Tina ana ku wayoon coow li, coow li léegi mu leer. Tribune yéene kaay na ma léegi mu leer de. Diggante APR ak Parti démocratique sénégalais daanaka sax leer na ba noppi. Yéene kaay bi ne ma tegal fii sa baaraam, fii moo neex. Ma ne ko ay ca, mu ne ma barki Démbooy Njaay ba ñuy nërmeel Mimi Touré dikkal bëti siisam ba ci Assemblée nationale di ko dàq moyen APR kum ca àndal PDS. Tribune ne ma coow la nag dafa am lu ko jiitu, ndax nag diggante président Macky Sall ak Karim Meïssa Wade, weñ gaa nga bañee ca mbànja xaan nga. Ma ne la coow laa nga dooree dowaa. Tribune ne moo tax nag su ma naan leen bu leen weddi ab alliance boo xam ne mën naa am diggante APR ak PDS nag ci présidentielle 2024 bi, bu leen ko weddi. Lënkoo na ñi mbagg ba daaneel Mimi Touré, tase nañu dowaa ñëw ca. Tribune yéen kaay na ma yéen a ngi fàttaliku ci jamonoy mondial ba, jamono ja nga xam ni Karim Meïssa Wade dafa defi portele photo yoo xam ni sax ña nga gis Karim nekk ca biir stade ba. Waxtu woow fàttaliku leen ni moom Kor Marème Faye Sall it ma nga woon ca Dowa. Tribune ne ma ca Dowa googee coow la, coow la mooy gise nañ Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall, gise nañu. Yéen kaay bi ne ma tey laa lay wax luy tàkk te du fay ca gise googee. Mani la ñaar ci allié yoo xam ne yàggul dara dem nañ fekki président Macky Sall, ña nga ca woon. Ñaar ñoo ñee ay doomu Abdoulaye Wade lañu, ñoo xam ne nag daanaka mën nañ leen woon duppee ay dauphin yu Abdoulaye Wade. Ñaar ñoo ñee, Tribune yéene kaay na ma fekkee nañu audience su Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall, fekkee na ko Papa Diop bu bokk gis-gis. Tribune ne ma Pierre Goudiaby Atepa moo leeral mbir yi, taal lamp yi, ndax nag moo jiitu président Macky Sall ut la fa demoon xamal Karim Meïssa Wade nag ne ko damay dox médiation bi, doonu facilitateur ngir nga mën a dajeeg président Macky Sall sa mag. Yéene kaay bi ne ma ca audience boobee ñaar ñoo xam ni waa Parti démocratique sénégalais lan woon, doomu Abdoulaye Wade ña nga fa woon, te ñoom ñaar ñëpp yàggul fekki nañu président Macky Sall. Tribune ne ma Papa Diop boo ko gis-gis ca la bokk. Laaj wa kay Tribune yéene kaay samp mooy naka la ñuy jëfee ci élection présidentielle yi, ndax nag la ñu bëgg moom moo di libéraux des ca palais ba. Kan lay doon, président Macky Sall am déet? Le Quotidien ne ma tegal foofu sa baaraam. En tout cas ci Assemblée nationale moom boole nañ seenug doole, Bennoo ak Wàllu, intercoalition libérale lañ ko bëgg def. Tribune yéene kaay ne moo tax laaj nag ndax coalition bii du firim réew dem ba élection présidentielle 2024 yi nga xam ne yàggagul, ndax du am. En tout cas Cheikh Yérim Seck moom balayel na yoon bi président Macky Sall, nee na candidat lay doon, Conseil constitutionnel validé na ko. Xanaa kay wax moo ca des, waaye président Macky Sall moom candidat la. Réew mi Quotidien ne ma candidature am googu day ku ci wax ñam. Aminata Touré ñam na ñamit dëgg dëgg politique ni muy def doomu aadama. Réew mi daal di may xamal ni daal di nañ koy dàqee ca poste député moom Aminata Touré. Ba nii kan moo la mën a wax fan mooy base politique am? Saa si tembe nag politique bi bàjjo bi mi ngi metti ci moom. Direct News ne ma réew mi it mi ngi metti ci président Macky Sall de, tuñ tuñal fu ne. Sall ngaari lam tooro mi ngi mel ni benn tama bu ñuy tëggee 17 boor. Ma nga ca coowal Sweet Beauté ba, diggante ba troisième mandat nga fa ca wet gën a góorgóorlu naan kon gestuñu ñoo ngi faatu mbaa nag dëgg-dëgg nekk nu ci tànku yee fitna ci réewum Sénégal. Direct News ne ma en tout cas ñenn ci askan wi jàpp nañ ni yenn ci gendarme auxiliaire yu ñu libéré woon recruter leen, 4000 policier ñu recruter leen ci réew mi. Dafa mel ni nag nguur gi guerre lay waajal ak opposition bi. La mu def ca Kër Massar wane na ni ragalul wan président Macky Sall ne ko duma mag bu ne benn gune bàyyi naa la ak Yàlla defante. Te Ousmane Sonko tànk yi mu taxawee mooy nag du dem wuy ji procès ba nga xam ne woo nañ ko ca, donte nag jot na renvoi boo xam ni juge d'instruction bi Omar Maham Diallo moo ko yóbbu ca chambre criminelle ya. Vox Populi ne ko déet déet, Ousmane Sonko waxul dina dem ak du dem de. Saa si tembe daal dafa wóoloogul ni mbir yi di doxee, ndax nee na loo xam ne andil nañ leen ay preuve terewul ngeen di ko àttee, ndax jar na wuy ji. Direct News ne sama wax jadu dañ, Ousmane Sonko ci boppam parewul sax pour wuy ji justice, waaye lu mu metti metti nañ bàyyi xel 3 fan ci weeru mars 2021 réew mi ci guuta goo xam ni nekkoon na ca. Président Macky Sall na xam ne nag réew mi saa si tembe boyal nañ ko de, tàkk moo ca des. Nii wii nii noo bi nag pétrole lay doon ci biir xal lakk daay rek na wax ak askanam. Tribune yéene kaay ne ma en tout cas ñeent ci organisation nekk ci société civile ba daal dinañuy àddu jëmale ci kilifa diine yi, nee ñu ku artuwul di nga atte, nañu wax balaa làmbaay di ñaaw. Biram Souleye Diop ci Vox Populi ne bu ñu yeexee de mu ñaaw, ndax ni Ousmane Sonko defaree ay testament am ñu nit noonee la ñu defaree jàpp Ousmane réew mi tàkk. Source aane loo ci mënti dégg naxee mbaay bi nañ ko bàyyi la ñu ne daal dinañuy désigner ab chambre criminelle ba nuppi amul, waaye loo ci mënti dégg Sonko Adji Sarr coow la moom léegi ñu àtte ko. L'Observateur ne Ousmane Sonko ngi ci pression boo xam ni maar day taali, comportement bu guerrier la wane wala kuy xaru. En tout cas saa si tembe daal mi ngi ci pression, waaye it ca wet ga na ngeen xam ne ndaw yi yor doole yi saa si tembe ñoo ko.
Ko dooleel nekk ci peggam. L'info yéene kaay jox kàddu Déthié Fall, muy xam le ni ma ngeeg Sonko de. Coowal Sweet Beauté li ci boppam la ñu war a jeexal, ñëpp noppalu. Suur su a daal di jox kàddu Gris Bordeaux. Gris xam le ni lii xeeñ ci réewum Sénégal neexul, te nag mbëri ci boppam seen association bi daañu wax ak ndaw yeeg jeunesse yi, xool nañuy def ba jàmm am ci réew mi. Mbër yi nga xam ne nag dañ leen di jëfandikoo, ñuy nekk ay gros bras, loolee la Gris ne day dakk ci réew mi. Jàmm rek laaj ba mooy fu tooñ xëyee ndax jàmm dana fa yendu. L'info yéene kaay ne en tout cas Serigne Bassirou Gueye, procureur de la République woon, ni ki tey fas na yéen a janoog taskatu xibaar yi tontu Ousmane Sonko. L'Enquête Quotidien ne ma traque ba mbaadu day dem ba ca bitim réew. Accord daal président Macky Sall signé na ko ak France, ñu daal di koy examiner ni ki démb ca Assemblée nationale ba ca France. Waaye coow la dafa mel ni nag laalul wàllum politique. Walf Quotidien ne en tout cas saraxe na magistrat yi de moom président Macky Sall. L'Indépendant yéene kaay ne kuy sarax doom ji saa si tembe nag moom Amadou Sall, ñu ngi ko tudd ci scandale boo xam ne la mu laal ci million daal dinay bari ba jéggi dayoo. Grand Place na ñi ñu saraxewul day mooy ñaar ñii, Sayer Ñang ak Ibrahima Ndiaye. Kenn ki mooy njiital ARMP, ka ca des bu Ageroute. 13 at ñu nekk ci seeni poste. Kan nag moo leen di dooleel ba duñ leen dàq? Bés bi la journée boo moytul ay dàqe am ci syndicat jàngalekat yi. Ordre bu yees daal lañ fi bëgg taxawal. Lu toll ci 50 ci syndicat jàngalekat am ci réew mi, 21 ñu daal di leen taxawal diggante 2016 ak tey. Bés bi la journée, Dame Mbodj ak waa Yewwi ña ngay songu G7. Booba la Soleil yéene kaay ne ma président Macky Sall day ma ngay xool nees def ba Afrique bi nga xam ne am na moyen mën a dundal àdduna wërngal këpp. Boobu réew mi ay tësi neen la. Tribune yéene kaay ne ma benn mur moo daal di daanu ci ñaari xale yoo xam ni kenn ki 3 at la am, kenn ki 10, kenn ki ci boppam dafa ñàkk ba kanam ci saasi. Libération ne ma ca quartier Daaru Salaam bu Thiès, ab xale bu am 13 at moo faat xaritam bu am 15 at, ndax nag nee na xarit bi da ko saaga ndey. Yéene kaay bi ne ma ñaar ci dépôt clandestin daal dinañ leen di jàpp ca Kër Massar, ñu fa doon séddale garab gu bon. Tribune yéene kaay ne ma ca Kër Massar jàpp nañ fa usine boo xam ni it da doon defar loo xam ni maa day taali. 10 siwo ak 13 carton yu eau de javel grain daal dinañ ko fay jàpp. L'Observateur ne ma tës baa ngi benn soxna la ñu fekk ci sëgug tefes yii. Soxna yi daal di sulli ab xale boo xam ne dafa faatu, 2 at la am, sulli ko daal di jël benn loxo bi daal di dagg. Ñu ne déeta waay mu jël néew bi sotti essence ba mu tooy xepp, façon yéene nag taal xale bi nga xam ne néew la, 2 at la amoon, faatu ba nu suuloon ko ca sëg ya nekk ca tefes. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.